Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan, defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Ndongo yi nekk ci université Gaston Berger, nekk département des métiers du patrimoine, taxaw nañu temb ngir fësal lépp loo xam ne dafa jëm ci lu maam yi bàyyi woon fii, mu jëm nag ci diine wala ci aada, ci cosaan, rawatina jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Daouda Faye, njiitu kuréelu fësal suñu moomeel bu université Gaston Berger bu Ndar.
Mooy yeesal li nga xamante ne moom la suñu maam yi bàyyi woon, wax li suñu maam yi bàyyi woon, mu nekk loo xamante ni ñun ñëpp ko bokk. Patrimoine la, ku nekk am nga ci wàll. Comme que ay ndaw lañ si jàng luy njëriñu patrimoine, ndax am na ñoo xam ne xamuñu ko. Du ñu génnee xamal leen li nga xam ne mooy lu suñu maam yi bàyyi woon ak njëriñ bi ci am, dina tax ku nekk mën ci bàyyi xelam. Pare nañ bépp fànn pour mun leen a jàppale, dooleel la xam-xam, ànd ak rapport ak xam-xam, dinañ ànd ak ñoom.
Kii amoon waxtaan bi wane na fi mu nekk ni ay sites yu toll ci 244 ràññee nañ ko ci biir Sénégal, waaye nag am na yoo xam ne war nañ ko defaraat mu méngoo ak jamono. Docteur Balla Mbacké Mboup, président association de la réhabilitation des sites de Cheikh Amadou Bamba.
Def nañ ay leeral ci bërëb yi sëñ bi jaar ak yan circonstances dafa jaare, ba nga xam ne sites yi li tax mu ñëw leer. Ñu door a ñëw nag gis sites yoo xam ne defar nañ ko ak sites yoo xam ne na ko mag ñi bàyyi woon la mel ba léegi. Jaadootul ab fu sëñ bi julli ñu bàyyi ko mu nekk ay salaan wala ay pneu yu ko wër wala ay mur yu gàtt ak yooyu.
Moom docteur Mboup di woo nag képp koo xam ne rek jullit nga, rawatina nag murid yi, ñu dugal seen loxo ngir mën a mandargal li ñu nekk ci kawam.
Plan yi moom am na yu ñu proposé. Ñun bu ñëwee duñu imposer suñuy vie, dañuy waxtaan ak population yi rek. Bu fekkee ne ñoom am na luñ bëgg, nuñ ko bëggee, ñu fekk leen ci. Bu ñu bàyyee nag liberté, ñu won leen am nañ cinq plans yoo xam ne wala six sax yoo xam ne bu ñu leen ko wanee, buñ ci choisir, ñu liggéey ko moom. Ci njaayum carte moom ci li ñuy liggéey. Moo tax may woo murid yëpp. Site li koy defar bëriwul, diggante 3 ba 5 millions.
Ñu fàttali bërëb yoo xam ne jot nañ ko ràññeeku, sëriñ bi jaaroon fa, ci 100 boo jël 8 yi rek mooy nekk fii ci diwaan bi. Fekk nag fële ci Njàmbur, 90 yoo jël rek foofu la nekk, bërëb yoo xam ne yu ñu barkeelu la te mu amal askan bi njëriñ. Vraiment Thiomar Jokkan fii ci Ndar, RTS.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan, defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.